Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen site internet Khidma TV. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd bi ngeen di ànd ak site bu mag bi di Khidma TV. Ñoo ngi ci at mu bees 2021, waaye itam émission bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Tey la Xidma, bëgg a ànd ak yéen ci at mu bees mi, waaye itam indil leen lu bees, indil leen itam ay innovation extraordinaire. Fan lay xewee tey nag? Danoo ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy si jumaay Touba, bëgg leen defal spécial Xidmatul Xadim ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Xidmatul Xadim, bëgg leen a duggal ci kenn ku nekk naka la gisee liggéey bi, waaye itam am na loo xam ne si nii marqué na ko ci biir Xidmatul Xadim. Fii lay xewee ci Xidmatul Xadim, ci Xidma TV, ci émission bu mag bi ak Serigne Khadim. Serigne bi, tur bi ak sant bi?
Cheikh Abdou Lahad Diop.
Tur bi ak sant bi?
Alaaji Baara, sant Mbàkke.
Ñu ngi tudd Maam Cheikh Diop lañ tudd, Maam Cheikh Diop.
Tur bi ak sant bi?
Waaw, kii de Abdou Mbar Aaw la tudd.
Serigne Mbacke Gueye.
Man maa ngi tudd Talla Diagne.
En tant que Mbacke Mbacke, tey ñëpp xam nañ ne heure bi jot nga daal di ñëw dagg say liggéey ñëw, lu waral lool?
Ah, yaakaar sëñ bi rek, te xam ni nit moom loo yaakaar moom da ngay def li kooku bëgg rek ba am li nga bëgg.
Heure bii nii nga ñëw fii, lu ko waral?
Heure bii ma ñëw fii, li ko waral maanaam ñëw liggéeyal Serigne Touba si Xidmatul Xadim.
Waaw, ñun de maanaam dañuy sant Sëñ Tuubaa rek. Ñun dañuy nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne nii amuñu leen lu dul Sëñ Tuubaa, te maanaam bañ juddoo ba tey ñu ngi fii ci dëkk bi. Te liggéey bi daal nekk bokk liggéey boo xam ne ni maanaam liggéey boo xam ne dañ ci yëg suñu bopp daal, ba nga xam ne dañ ko xool ba xam ne moom benn liggéey gënu koo kawee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax ñuy bàyyi suñuy nelaw, dagg suñuy yitte yëpp, alxames bu jot ñu dagg suñu yitte yëpp, ñëw fii ci barab bii nga xam ne moom la sëñ bi gën a bëgg ci barab yëpp, nekk fi di ko setal.
Waaw, xam ne daal lii liggéeyu sëriñ bi la, moo tax ñu bàyyi dag yite yëpp ñëw fii di liggéeyal sëñ bi, mooy ci jumaam ju tedd ji nga xam ni moom lu mu fonkoon la, batale woon ko ginnaawam. Ginnaaw bi mu fi jógee, Cheikh Mouhamadou Moustapha taxaw ci ba ni mu taxawee. Bi mu fi jógee, Cheikh Mouhamadou Fadel àggale ko. Ñu xam ne daal lii moom képp ku ci nekk yaa ngi liggéeyal sëriñ bi.
Waaw, maanaam niñ ko jàngate, dañoo xam ne maanaam liggéeyu Serigne Touba moom dafa toll foo xam ne maanaam amul guddi ak bëccëg, te noonu rek lañ ko jàngate ci ñu xam ne maanaam doon nañ ñoo xam ne maanaam ñun Serigne Touba ñu tànnal boppam ba ñu war a mën a liggéeyal Serigne Touba, te ñooñee nag mooy waral ne maanaam ñun nga xam ne mënuñoo ñàkk, amatuñuy nelaw, amatuñu guddi, ndax guddi guddi gu ne, guddi àjjuma gu ne, suñ mbir mépp ci jumaa ji ak seetanu jumaa ji sete, loolu rek la moo doon suñu mbir ñun.
Ah, loolu moom yombul moom, du góore de. Ah, sëñ bi ñu koy defal rek ñu daal di mën a ñëw.
Ah.
Lu yomb la ci liggéey bi?
Mën naa ne yomb na, mën naa ne yomb, ndaxte da ngay gis chaque jour nit maanaam di wax ne da cee bëgg a bokk, chaque jour nga koy xëcc sax maanaam di ko ñaan sax ngir Yàlla, mais du tax mu ñëw. Mais yow mi ci nekk nag ba miin ko ak yomb gi mu yomb ci yow, moo tax loolu da lay jaaxal. Waaye xam naa ne daal mbir la moo xam ne nii Sëñ Tuubaa moo ci xëcc nitam.
Waaw, liggéey bi moom yomb na, yombul, mais nag képp koo xamante ne maanaam fa am nga pas-pas rek dana yomb ci yow. Waaye nag yaakaar naa la ngay toogee si sa kër di nekk si sa téléphone di WhatsApp, daanaka lu mat une heure de temps nga fa nekk. Boo nekkee fii daanaka da ngay dem sax ba da nga koy fàtte. Man fi ne nii daanaka lu ci bari bari bari, guddi alxames su mu jotee sa ñëw ma xin ma rek dama am problème, même su ma ñëwutee damay yeex nelaw vraiment.
Heure bi ñu koy def sax gis ngeen ko, nga xam ni moom jàpp nañ ni du liggéey boo xam ne Iblis am na ci yoon, dara yi ngistal nekku ci, dara yi saytaan nekku ci.
Ndax lu yomb la?
Ndaa déet, du lu yomb moom. Maam.
Jug rek préparation bi guddi gi. Ak nelaw yi nu muy neexee.
Waaw. Waaw, jàpp nañ ne sax kay ku képp ku ci nekk ak jagleel la suñu borom defal, mais du lu yomb. Waaw, ndax heure biñ koy def, dagg say nelaw ñëw fii, kon jàpp nañ ne du lu yomb daal. Jàpp nañ ne moom képp ku ci nekk sëriñ bi moo la baaxee nga nekk ci rek. Wante nag du loo xam ne tamit dañ koy ndamoo, ndax sëriñ bi képp ku koy liggéeyal moom moo lay mooy dafa am ñoo xam ne moo leen tànn ñu nekk ay liggéeykatam. Kon ñoo ngi rafet njort képp koo xam ne yaa ngi ci rek, sëñ bi bokk na ñoo xam sëñ bi ñoo la tànn nga nekk ci ñi.
Nag nekkul lu yomb, mën nga koo gis nag ñëw bëgg dugg, waaye boo ñëwee moom day il faut nga ànd ak sa pësteef bu mat sëkk sëkk, mooy tax nga gën koo jàpp, gën see góorgóorlu.
Lan moo la motivé nga ñëw di bale bi?
Sama wenn taalibe bàyyi daal moom moo mos di ñëw ne ma sëñ bi nañ dem xidma, ma tarbiya la tuuti di foo. Après léegi si laa ñëw nag, ma gis gars yi di bale, ma tàmbali di bale.
Maanaam marqué ko.
Ci gën a marqué loo xam ne si nii chaque jour booy jóg moom mooy waral loolu.
Ah, yëg-yëg rek, maanaam affaire bi yëg-yëg la rek, day mel daal loo xam ne lu Sëñ Tuubaa def ci xol yi rek. Man alxames bu jot ci suba gi la am la sama xel dem ba ci ngoon gi ba journée bi yëpp sama xel dem ci naan tey ji la xidma di ko waajal. Te xam naa daal maam mbirum Sëñ Tuubaa moo xam ne daal moom sëñ bi ko def ci ñun rek. Waaw, da ci santaat Sëñ Tuubaa bu baax nag, day ñaan Yàlla gudd fan ak wér goo xam ne ak kàttan goo xam ne sax ak alxames bu jot rek ñu am wér goo xam ne dañ mën a ñëw ci
Xidma moom Yàlla suñu borom daa def ma yàgg ko bëgg lool.
Ku ñu wax suñu Cheikh Fall Taysir nag moom ñëpp xam nañ ko, ràññee ko ci xidma bi. Daanaka depuis lu man 3 at mu di ma ko topp ba 2020 ba heureusement ci la ma ci dugal. Boobaak léegi tamit réccu ma ko, wax dëgg yàlla am ba dugg ci 2021. Waaw, léegi nag boo dee xool it li nga xam si ne maam moom gën a marqué ci xidma mooy ànd bi, booloo bi, sa dara warul ko mooy liggéeyal Serigne Touba. Ndax am na yaakaar na bërëb bii ñu nekk nii di ko setal, su ma juumul danoo masoon a jéem a xalaat nan lan mën a def ba wut ñu koy fay ñu di ko bale. Heureusement nag bu ñu suñu borom boolee xol yi, ay xale yu ndaw 20 ans, 22 ans ba ci 23 ans di ko bale loolu ak.
Man nag Xidmatul Xaadim moom mu la waxee woon ma si gën a marqué moom lépp mu marqué ma lépp lépp loo si gis moom, parce que moom lépp loo si dugg rek moom bànneex nga si am, muy réunion yi, muy ndaje yi, muy gaa yi ngay jënd ak bale, yooyu yëpp maanaam tawfeex la ka ba noppi day neex lool. Ka ba noppi maanaam liñ si doon wax comme li jëriñ wax rek, maanaam wàllu bale yi comme réunion bi passé, wàllu bale yi loolu lu ñu war a gën a fonk bu baax a baax a baax la. Kenn ku ne amal sa bopp bale, ndax xidma dañ ko war a teggil jëndum bale. Xidma moom lu ñu war a teggil jëndum bale la moom, ndax boo gisee bis bi ñuy jënd bale xaj na feneen, kon kenn ku ne war ngaa mën a fàggul sa bopp bale. Waaw, asalaamaaleykum.
Wax dëgg yàlla moom sant rek.
Bu la doon laaj bi la gën a marqué ci xidma lan lay doon?
Li ñu ci gën a marqué mooy liggéey bi daal moom wax dëgg yàlla moom kawe na ci lool. Waaw, ndax fi mu toll nii daal mi ngi gën a tawfeexe daal.
Ma ñëw xidma bi xanaa bëgg a liggéey Seexul Xadim rek, liggéey Seexul Xadim ak am yaakaar lool ci liggéey bi. Waaw, am yaakaar lool ci liggéey bi ak it mbooleem li nga xam ne ñu ngi ko fi def muy ñëw ci liggéey sëriñ bi ak mbooleem yëpp rek. Li leen yëkkati mooy bi may bokk Xidmatul Xadim, ndax xidma bi ma ci bokk sëriñ ngeen jenn yal na ko suñ borom subhaanahu wa taala dool li ngërëm ak yërmande. Dafa dogaloon bi ma nekkee suñu kër tawat ay jamono booba xidma ci seen boobu ci la xidma sosu. Bi ma ñëwee rek daana ma am na daayira bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ñëwal ñu dem. Moom sax laaju ma ba xam bëgg nga cee bokk wala bëggoo cee bokk, dana ma ñëwal ñu dem liggéey li nan dem ci liggéey bi. Waaw, loolu bokk na li ma ci gën a marqué ci Xidmatul Xadim, guddi gi ma ci bokkee, ndax bi may dem di ñëw dama daan maanaam fanaan suñ kër alxames gi. Yenn saa yi su ma génnee heure bi génn minuit dem si ci jumaa ji, maanaam dina jaaxal daal ñi ngay bàyyi, dina jaaxal ñi ngay bàyyi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ma ci gën a marqué ci daayira bi.
Guddi jot ngeen bàyyi seeni nelaw ñëw fi nga xam ne mooy Xidmatul Xaadim, lu waral loolu?
Liggéey Sëñ Tuubaa ak war bu ñu war.
Yomb na.
Ah.
Yomb na nga dagg seen nelaw ñëw.
Waaw, yomb na, yombut, waaye dafa ñu wax ko sëñ bi mooy tànn ñu koy def.
Boo doon xool li moo la gën a marqué ci Xidmatul Xaadim, lan lay doon?
Li ma ci gën a marqué ci bu muy ñëw wala maanaam?
Ci diiran bi fi nekkee ak léegi.
Ah, moom kay liggéey moom waxtu nekk day dugg.
Waaw, mais am na anecdote yoo xam ne si nii boo fàttali ko da lay gën a motiver ngay ñëw xidma.
Ah, moom bu dee yéen bu dee muy kii moom am na lu ñu marqué ci yéen lool, mooy moom la jóge kër gi di ñëw moom métti woon na lool.
Ah, ci ban façon?
Da ngaan dox di ñëw.
Waaw, léegi?
Léegi nag yàlla dox ñëw jox ma ab warkaay bu kii rek bu yemamaay rek welo.
Ah, pour ngay ñëw kon booy ñëw fii welo ngay indi. Foo jógee?
Marché bi.
Marché bi, waaw.